Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Bokki jullit yi ak bokki taalibe yi nga xam ne dañoo nekk fii ci goxub Malem Niani ak li ko wër, ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax ci baax gi nu sunu borom baaxe ak sëriñ bi ba nu am gan ñu tedd ñu tam mel nii. Fekk na it nag liggéey bi ñu yàgg ko dégg lool, bëgg ko lool, xemmem ko lool, waaye jàppandal gii ñu ci defal nag moom, wax dëgg Yàlla moom meneen mbir la. Donc ci sant Yàlla bu baax ak sant sëriñ bi, ndax luy jafe lu nu jafe woon la, lu nu umpule woon la ñenn ñi, waaye nag Yàlla ak jàppandalam ak sëriñ bi jàppandal nañu ci lu baree bari, ndax ginnaaw dikk nañ ba ci biir ëtt bii nga xam ne ëttub Sëriñ Touba la, nga xam ne bañ ko sosee ba tey ci sëriñ bi rek lañ ko sos, dara roxu ko. Kon bu Touba ci kanam ñëwee ci dëkk bi, mel na ni ñëw na ci ëttam rek. Taalibe yi nga xam ne ñoo la war a sëriñ bi mooy ay benn benn taalibe yu bàyyeekoo ci ay gox, bàyyi fa mbooloom Sëriñ Touba dikk teewal leen fi. Maanaam mënees na ci lim dëkk yu baree bari. Bu ko defee dafa mel ni ci biir Malem Niani gii am na ay jawriñ yoo xam ne ñu ngi fi taxawoon ab daayira boo xam ne bi dañ ko tudde woon Touba ca kanam ak doon ci liggéeyal sëriñ bi. Tey jii sax la war na doon bis boo xam ne bi alxames ju ne lañ ko daa daje. Am na fu ñu ko jàpp na daje, waaye mujj ñu ne ginnaaw Touba ca kanam dafiy ñëw nag, kon kër sëriñ bi rek lañ ko war a mën a defee. Ñu ñëw ci ëttub Sëriñ Touba bii. Dëkk bu ñuy wax Yare itam Yàlla dogal na am na ñu fa bàyyi ko teewal leen teew fi. Fu ñuy wax Touba Ñaani nga xam ne sa mbokkum mu ñuy wax Sëriñ Basiiru Mbàkke moo ko sañcan ci ndigalal sëñ Moussa Basiiru, moom it doomam ak i rakkam teew nañ fi, te ñooñu am na mbooloo muñ fi teewal si. Fu ñuy wax Bambi, maanaam ab dëkk la boo xam ne bi moom itam taalibe Sëriñ Touba fa nekk, am na seen borom dëkk ba ak ñaari doomam, doomi magam ñëw nañ fi, ñu ngi fi ci mbooloo mi. Sancum Njenne nga xam ne sëriñ Gudaa ko sancan tuddee ko Njenne gi mu yaakaar, ñooñu it mbooloo jóge na fa teewal ci leen ci bis ci Touba ca kanam. Altu Faas moom mi ngi fii ci kanam, di ngeen fa romb bu ko Yàlla dogalee, bu dee ñu ngi jàll ko saanaar foofu it am mbooloo jóge na fa ñëw fii teew si ngir maanaam jëmmal si mbooloo ma nekk foofu ci seen ginnaaw. Bu ko defee li nga xam ne yittewoo nañ ko itam, ñu gën ñoo leeralal ci ñi mel ni man ak ñi ma ci xaw a tane ci doxin wi ak jëmmi doxin wi ak liggéey bi, fenn fu mu niñ koy doxale. Xam naa daal nun dañoo dégg rek gëm, waaye nag buñ gisee ñu tegtal nu, wax nu, leeralal nu la ñuy gën a dëgëral.
Mbokk yi, laaj ngeen lu am solo, waaye di lu bari lu yaatu loo xam ni yaakaaruma ni temps bi dana nu ko may, te mooy luy Touba ca kanam nu mu sosoo, lu mu def. Xam naa dañ ci jukki rek la ci xaj, waaye mbokk yi, xam ngeen ni Touba ca kanam Nooru Daaray nii kuréel la goo xam ni li ko tax a jóg mooy liggéeyal Serigne Touba. Loolu rek moo ko tax a jóg, liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bee di Touba, ci fexe ba lépp loo xam ni dëkk boobu di Touba ittewoo na ko te Serigne Touba ñaanoon ko ci Matlabul Fawzayni, loola ñu taxaw ñun ñi yaakaar Serigne Touba te man ko fexe ba mu sotti. Loolu moo tax ci atum 2016 ca cat la Touba ci kanam juddu. Jëmm ju baax ju tedd di Sëriñ Abibulaay Mbàkke mu Cheikh Mamadou Fadal am xalaat bu rëy bu riis te am njariñ, te mooy nu fexe ba màngale ci taalibe yi lu toll ci 2 millions yi taalibe yoo xam ni dañuy jaayante ak Serigne Touba, wax ni weer wu nekk dinañ jox Serigne Touba 200 dërëm jaarale ko ci Touba ca kanam. At mu ne dinañ jox Serigne Touba 12 000 jaarale ko ci Touba ca kanam. Weer wu nekk 1000 francs, fukki weer ak ñaar muy 12 000. Koo xam ni mën nga ko, nga jënd carte membre bu 5000 boo xam ni at mu ne da nga koy yeesal. Carte membre boobu nag moom du force, waaye ñëpp ñoo xam ne dañoo ŋànk liggéey bi, yor ay bolog yi Touba ca kanam wala ñuy yëngu ci Touba ca kanam, Touba Ca Kanam di leen jëfloo, di leen yónni ñuy dem ak a ñëw, ñooñu dañoo war a am ay carte membre. Waaye ku ko mënul itam, li nga xam ne moom mooy farata, nga fexe ba 1000 francs par weer, at mi 12 000 bañ a manqué. Yaa xam nag noo koy mën, da nga ko joxe noo benn yoon wala da ngay def weer wu ne nga joxe. Kon loolu mooy objectif bi. Ñu fexe nag ba bu ñu amee 2 millions yi murit, weer wu ne ñu am 2 milliards, at mu ne ñu am 24 milliards, maanaam 24 milliards. Mbokk yi, xalaat boobu bi ko Sëriñ Abibulaay Mbàkke jooyalee ci kuréel gii di Touba Ca Kanam, kilifa yi ànd dem gaaral ko Sëriñ Sidi Muxtaar, Yàlla na suñu Borom yokk leeram, taas na ci barkeem, mu joxe ci ndigal, ñaan ci. Ñu fekk Cheikh Mouhamadul Muntaxa ayyadahu laa wa nashara ca Daaru Tanzil, gaaral ko ko, mu soññee ci, waaye tàbbi ci liggéey bi. Soññee ba mooy moom ca sensé rek buñ ko ko waxee la wax kàddu yu am solo, te mooy bokk na ca wax ni lii ngeen wax de mbir la moo xam ni dafa am njariñ lool, waaye day loo xam ni itam kenn ku nekk lam la fekkoon da nga ko cay bokk, da nga koy boole la nga yoroon te du la yàqal dara. 1000 francs par weer, ku mu fekkoon nga bokk ci ab daayira, du la tee la nga doon def ca daayira ba nga def ko. 1000 francs par weer du tee kenn yore këram na mu ko yore woon, du tee ku bëgg a xëy tukki nga xëy tukki, moom 1000 francs par weer. Waaye biñ ko dajalee itam li mu jur gis nañ ko, kon mooy la Sëñ Muntaxa doon junji. Waaye teg ca nag ni dafa laaj nag ñi koy yore, ñi koy ŋànk ak fu ñu mën a ne rek, ñu jox ko itti ak pastéef. Képp koo xam ne Touba Ca Kanam lañ la koo jox, nga ne ci ab dëkk sax, foog dana am lu mu gàllankoor ci sa waxtu, ndax foog ngay saafonte ak nit ñi, di wàññi ci sa waxtu di ko jox kuréel gi. Kon dafa laaj itte ju mat joo xam ne ki koy saytu dañ koy doxe. Waaye yéen ñëpp seere ngeen bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha di teg xeeru université bii, Touba Ca Kanam moo njëkk a jël wëlis def ci 100 millions, 100 millions, fekk ko fi muy tege xeer wi, jox ko ko ni ko Touba Ca Kanam ñoo la ko jox, tàmbalee ko ci liggéey bi. Waaye mu laaj wàllam ci université bi, ñu jox ko fa bâtiment R+3 boo xam ni xayma nañ ko ci 800 millions, mooy 1 milliard bu manqué 200 millions. Ñi ngi ci finition yi, mën naa am balay at mi jeex ñu jébbale caabi yi. Ndax ci la Touba Ca Kanam yem? Touba ku ko wax wax ndox. Am na ay quartier yu bari yoo xam ne quartier yu manqué ndox la, mu yót leen ndox ba lu mat 40 quartier wala 30 quartier ak nangam daal, defal leen addi soo doo yót leen ndox quartier yoo xam ne mësuñoo am ndox. Forage yi paan ci dëkk bi lu toll ci juróom-ñaari forage wala juróom-ñett bi Touba Ca Kanam tàmbalee ak léegi paan na. Forage yooyu itam Touba Ca Kanam moo jënd ay pompe dépanner leen. Waaye bi mu ci jógee itam mu dem ci projet yu mag yooyu te ñu dénk ko commission scientifique et culturelle, mooy dem ci daara. Ndax dëkk bi ku ko wax, wax jàngale ak jàngal, jàng ak jàngale, ndax dëkkub daara la, dafa màgg, waaye borom sënc ko woon ngir commerce, sënc ko woon ngir dara. Nee na bi mu koy sanc, li taxoon mu sanc ko mooy daw jëm ci boromam ak daw li ci loxoy nit ñi. Bi mu koy sanc fenku fi dara lu dul windey pël ak saaway nag. Waaye bi mu ko sancee ñaan fi ñaanam gu mag googu, lam ñaanoon bàyyiwul woon xam-xam ginnaaw. Moo tax Touba Ca Kanam bi mu ñëwee itam mu bàyyi xel xam-xam ak ñu ko féetewoo. Moo tax ci atum 2019 Touba Ca Kanam jël na lu mat 30 daara, defal leen ay mbaar, defal leen ay dëkkuwaay. 2020 Touba Ca Kanam jël na lu toll ci 70 daara, defal leen ay mbaar, ay dëkkuwaay, ay duus. 2021 bii war naa jël 60 daara, defal leen ay mbaar, ay dëkkuwaay, ay duus. Noonu itam la jële ay sëriñ daara yoo xam ni dañoo jàng alxuraan ba mokkal ko, am xam-xam, nekk ci seen daara di jàngale, mu jël leen defal leen renforcement de capacité, te mooy yokk seen xam-xam ci jàngale ngir ñu am pédagogie boo xam ne xale yi ñu jàngal dañuy gën a mokkal. Ba formé na ci lu bari ci atum 2020. At mii ñu nekk itam formé na waat na ci lim bu bari. Lu yàggul rek lu mat 100 sëriñ daara jox na leen seen lijaasa, te am na ñeneen ñu ñu war a formé. Ba noppi moom kuréel googu di commission scientifique et culturelle am na ay projet yu bari yu ne ci kanamam. Bokk na ca li ñuy wax baytu sakkaat.
Jot nañ ndigal ci Sëriñ Muntaxa, Touba ca Kanam fexe ba ñi dëkk Touba ñëpp di joxe asaka, ñu organiser leen ba asaka jooju buñ ko joxee mu am njariñ, ñi ñu koy jox man koo jariñoo. Waaye bu yàggul gis ngeen ni dolliwaat nañ ci yeneen ñett, muy juróom yoo xam ni muy juróom, kon dolliwaat nañ ci yeneen ñett camionnette jox ko sapeur pompier bu Touba. Ndax ci loolu la Touba ca Kanam yem. Bi mu ca jógee ci la lancé projet lam boobu ñuy wax leeral Touba, te mooy 2020 2019 mu indi 1960 lampadaires, 2000 lamp yu manqué 40, monté ko ci Touba, tàmbalee ko ci jumaa ji di monté di wér ba fa mu yem. 2020 mu indi 3000 lamp, tàmbalee fa mu tàmbalee woon ba génn na première corniche bi, damaa ne waat na 5000 làmp yoo xam ne bu amul benn tardement fii ak màggal dana ñëw, incha Allahu ñu monté ko. Ba mën nañoo wax ni fi mu toll nii bu ñuy lim dëkk yi gën a leer ci Sénégal dañ ciy wax Touba. Te loolu da ngay dégg ni dafay dellu ci njàngaleem Serigne Touba ma, ndax ba muy ñaan dafa ko waxoon ne ko wa maskani sallim minal fujaari wa amnun ala ahli bi ma in jaari. Kon kuy xeex ay kàccoor faaw nga fexe ba dëkk bi leer. Loolu ca la bokk. Da nga gis ne kon Touba ca Kanam fu mu teg loxoom rek ñaanu Serigne Touba la. Bi ca Touba ca Kanam bàyyi ko mu lancé projet bi ñuy wax naatal Touba, te mooy indi ay garab yu bari ci dëkk bi jox ko nit ñu jëmbat ko. Waaye rond-point garage Dakar bu njëkk bi ba ca rond-point Mbàkke ba 3 kilomètre la, mu jëmbat fi ay garab 1000 cocotier ba noppi bar ko muy 3 kilomètres aller, 3 kilomètres retour. Waaye bi mu paree itam mu am siifi, ndax gis ngeen ni foofu nit yàgg na faa nab nabi di fa def ay garab, naam ña ko fa doon def jàmbaar lañ. Waaye Touba ca Kanam moom dafa xam ni xam na ñi koy jox ay ñaar téeméeram fuñ ne ak ñan lañ ak lan lañu daj ba am ko. Kon luñ ko jox lu ne rek da koo war a saytu. Moo tax bañ ko fa defee ba léegi dinaa di wax ni bët teggiwu ci waaye loxo génnu ci. Ku fa jaar rek te sa 200 mës a dugg ci Touba ca Kanam sa xol dana sedd.
Di leen jot li nuyoo sëriñ bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha te koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Waaye noonu leen jot li nuyoo sëriñ Habibullahi Mbàkke ibn Cheikh Mouhamadoul Fadal mi nga xam ne mooy jëwriñu Touba ca Kanam ak mbooleem kilifay Touba ca Kanam yëpp. Ñu ngi siyaara bu baax sëriñ Moustapha ak mbooleem njaboot gi ñu fi fekk, mbokki taalibe yi ñu jóge ci tund bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen jaajëfal. Xam naa kàddu yi daanaka du mat muy gudd, ndax li ëppoon solo ci jotaay bi mooy leeral dëgg-dëgg taalibe yi liggéey bi, ndax liggéey Touba ca Kanam day liggéey murit yëpp, te wax war na waxtu wu nekk nag ñuy leeral taalibe yi fi liggéey bi toll ak li ko tax a jug. Te day mel ne sëñ Alhaji Jóob mii leeral na ko ci leeral li woo xamante ne bii képp ku fi teew te neexum xel boo génnee mën nga ko leeralaat ñeneen. Kon ñu xam ne li ngeen doon dégg muy Alhaji Jóob doon ko leeral, loolu mooy kàddu sëriñ bi, loolu mooy Touba ca Kanam. Su ko defee kon ñu xamee ko noonu te jàppe ko noonu. Li ci doolee ko sëriñ Moustapha, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax di la siyaare, te xam ne jotaa yéego yii dañ koy dox ci région Tamba bi ngir gën fee yaatal liggéey bi, ngir bëgg fee lawal bànqaas yi. Barab bu ñu yeggit ka fa nekk kilifa jiite taalibe liggéey bi su loo xam lay nekk, mooy xool si ak njabootam nag ñu ko soob mu dénk leen ko. Sëriñ Adama mii nag nga xam ne bi liggéey bi tàmbalee si pësifam moo ko jëloon andi ko si région Tamba bi, na nga ko jàppee sa ndaw loo xam ne lu muy dox si région bi yow la koy doxal, fu mu toll rendre compte. Kon loolu it ñu xamee ko noonu. Su ko defee kon xañ na su may wax dañuy wax la si notion liggéey bi, waaye jëmmi liggéey bi moom leeral na ko ba noppi. Notion liggéey bi tamit mooy carte membre yii. Képp koo xam ne Yàlla dogal na am nga ko, da ngay am responsabilité nag fexe ba liggéey bi yaatu. Képp koo xam ne am nga carte membre, dëkk ba nga nekk ak gox ba, yaa war a fas yéene faa nekk Sëriñ Abibu, yaa fa war a nekk koo xam ne sa yitte yëpp da nga koy jëmale luy tax Touba ca Kanam di dox. Kon ñi am carte membre tamit ñu xamee ko noonu. Su ko defee nga xam ne carte rouge yi nga xam ne ñoo leen fi bàyyi ba chaque weer ku bëgg a joxe sa 200 nga mën ko si jaarale, ñi yor carte membre yi seen loxo la koy teg, ñu koy yaatal am si yitte, ndax day mel ne liggéey bi taalibe bi yëpp am nañ si ak yéene ak pas-pas, waaye nag fu mu doxee fu ne nag sa yitte ka ko fa yor la.
Kon ñi ko fi war a yor it, lu seen yitte gën a kawe rek, liggéey bi gën a yaatu. Su ko defee nag, comme ni ko sëñ bi waxee, fexe ba bu neex waa Malem mu bokk si dëkk yi gën a fës ci Touba Ca Kanam. Ndax it ci doxalin wu rafet bi nga xam ne Touba Ca Kanam indi na ko si réew mi, tam jafe woon ñëpp, mooy fexe ba waxtu wu nekk chaque weer li ko taalibe yi jox mu mën kaa leeral, wax ne dëkk sàngam nangam ma fa jógee, dëkk sàngam nangam ma fa jógee, ba lépp dajee nangam la, lii lañ si def, lii moo si des. Kon dëkk bu nekk, région bu nekk, war nañoo fexe ba bu ndee lim la fa jógee ñu bokk si région yi man. Kon yéen am responsabilité bu ndee lim ba yegg si Tamba, su ne Tamba dugg na nangam, bu ngeen xoolee yeneen région yi du ngeen am leen naqari. Kon loolu seen loxo la nekk. Su ko defee nag ñu xam ne Touba Ca Kanam ngërëmul Sëriñ Tuubaa leen siy dàkk. Lii ñu fi jëf si hôpital, si daara, si yoon, nekkul ne murid yi képp ñoo fay jaar, nekkul ñoom dong ñoo fay fajoo. Kon yëfi jullit yëpp la. Képp koo xam ne daal ab jullit nga, Touba Ca Kanam sa mbir la. Waaye képp koo xam ne doo jullit sax, waaye ngay doomu aadama di ak citoyenneté, mbirum Touba Ca Kanam soxal na la. Te ñun ñuy wër réew mi dox xam na si dara, daan dem ba gis ñoo xam ne duñ ay jullit sax, waaye dañuy yëkkati seen addiye di ko dugal si Touba Ca Kanam ngir lan? Acte bi moo leen neex, mooy aw nit ñi takkatoo ngir fas yéene lan mënta ñàkk ñu koy defal seen bopp. Kon loolu it ñu bàyyi ko xel bu baax a baax te gën see góorgóorluwaat te xam ne ngërëmul Sëriñ Tuubaa li ñuy dàkk ko amul lu si gën a gaaw dàkke ko si Touba Ca Kanam. Ndax ñu fi toog ñëpp, ku si nekk nag mag ngeen toppoon wala seeni maam, ku si ne takkoon ak garaat boo xam ne si liggéeyal Sëriñ Tuubaa la ko amoon. Te ñun ñi ñëpp ku si amoon tawfeex fekk Sëriñ Tuubaa, da nga rey sa bopp ngir liggéey ko ba làq ngërëmam. Waaye wóor nañu ne ku góorgóorlu si dëkkam bii da nga si amee ngërëmam.
Ndax liggéey bu Sëriñ Muntaxa dugg, ñi seex yëpp dugg ci, taalibe bu ci bañ a dugg it, li mu waxan léegi rek, bëri golo bu nekk ci kaw tund, ku teg loxo mu dem, ku tegul loxo mu dem, day dem, day dem, day dem. Kon nag nañ ci ànd dem, lii rek la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.